Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kon ñëwaat ci Tasawudu Subaan bi. Tey nag muy tàmbale ci faslun fil imaani bil kutubil munazzalati allamana allahu taala asraraha bi jaahi rasulina, bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dog bi dafay jàngale incha allah téere yi nga xam ne ñoo wàcce woon asamaan. Mu ne faslun li ab teqale la fil imaani ci gëm bil kutubi ca téere ya al munazzalati ya duñ wàccee. Allamana yàlla nañu xamal allahu yàlla taala kawe na asraaraha ay mbootam bi jaahi sayidina ci daraje sunu sang Muhammadin te mooy Muhammad sallaan doletara allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tamit dolli musal. Nee na kon téere bi maanaam dog bii nii bunt bii rek dafee bëgg jàngale nag lu aju ci wàllu gëm téere yi nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon nag, di ñaan suñu borom xamal ñu mbooti téere yooyee. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya al munazzalati ya duñ wàccee, tasdiqukum mooy seenu dëggal bi annaha ci naka ñoom téere ya munazzalatun lu ñu wàccee la min rabbikum mu tukkee ca seen borom, wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ca téere ya jamia boole seen xaqun dëgg la, yadullukum da leen di tegtal ala qawlil badi ci waxi yàlla mi aji fenk minde fi. Mu ne ni ngeen di gëmee téere yi nga xam ne moom la suñ borom wàccee woon, ni ngeen koy gëmee mooy ngeen dëggal ne téere ya kat dëgg la, dafa wàcc jóge ci suñ borom. D'abord ngeen gëm loolu, gëm ne kat téere yi kat suñ borom subhaanahu wa taala moo ko wàccee, ca moom la jóge, ca yàlla la jóge. Waaw, nga gëm loolu, gëm ne it mboolem la nekk ci téere yi it dëgg la. Waaw, da ngay gëm ne téere bi dëgg la, yàlla ca yàlla la jóge, yàlla ko wàccee, waaye nga gëm ne it la ca nekk it dëgg la. Waaw, mboolem lu ca nekk rek day tax day tegtale waxi yàlla moom mi nga xam ne moo sos lépp. Waaw, am na koo xam tey par exemple mën naa gëm ne alxuraan waxi yàlla ca yàlla la jóge, waaye gëmul wax ji. Waaw, da ngay gëm ne par exemple alxuraan ci yàlla la jóge ñëw, nga xam gëm loolu du loo xam ne yonent bi moo créé di ko wax nii nii rek, déedéet, dafa jóge ci asamaan wàcc ci moom, nga gëm loolu. Mboolem li nekk ci biir alxuraan it nga gëm ko, gëm ne dëgg la. Waaw, day ñaari yu xaw a nuróote bokkuñ. Da ngay gëm ne waxi yàlla la, ba pare nga gëm ne dëgg la. Wal baadu mu ne lenn la, unzila wàcceef na ko fil alwaaxi ca alliwoo ya, kama sama ni ki yëkkati ko baaduha lenn ni téere ya bi alsunil amlaaki ci làmmiñi malaaka yi. Nee na nag téere yi bi muy wàcc dafa wàcc ci ñaari façon. Am na yoo xam ne moom dafa wàcc ci ay alliwoo nga xam ne noonu lañ ko toxalee ca kaw indi. Am ci yoo xam ni nag moom malaaka mi rek mooy ñëw wax ko yónnente biñ yónni ci moom. Waaw, mu ñëw daat ko koy wax rek mu dégg, bu paree yónnente boobee mokkal daal di jàngale. Kon am na yoo xam ne suñu borom daf ko wàccee ci ay alliwoo mu jóge ci kaw ñëw, noonu la wàccee. Am yoo xam ne nag moom malaaka mi ci boppam rek mooy ñëw ne suñu borom nee na nangam ak nangam, waaw, ci làmmiñam rek. Waaw, nga xam ne comme lu mel ne alxuraan noonu la ñëwee, nga xam ne Jibril rek mooy ñëw wax yonente bi mu daal di jàpp, xam ne dem na sax ba yonente bi jógee fii ñu doog koo bind. Waaye alxuraan nii mu amee nii ci ay kayit nii ñu di ko bind nga jàng, loolu amutoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa adduha ab limam, wala wa adduha seenub lim moom téer ñoom téere xadun 104 la, xaaf gi day nekk 100, daal gi nekk 4. Bi daalin ci daal muhammalin guddi guñ neenal, wal xaafi ak xaaf.
Indal ulama yi, fa borom xam-xam ya, alkummali ña di way mat. Maanaam nag nee na booy bind da ngay bind xaaf ak daal goo xam ne kenn tombut ko, mooy daal gu ñu neenal. Bu ko defee xaaf gi day nekk 100, daal gi nekk 4, mu nekk 104, 104. Nee na limu téere yi noonu la tolloon, téere yi suñu borom wàcce lépp boo ko boolee noonu la tolloon. Fa unzilat wàcceef na yaa un 10 ala abina ci sunu baay ba, summa ala sisa nekk na topp nekk na ca sisa ibnihi kay doomi aadama xam suunaa 50. Bu la neex it nga ne summa xam suunaa topp 50 it ala sisa nekk na ca sisa ibnihi kay doomi aadama, kay doomi aadama. Waaw, aadama moom la tuddi sunu baay, xam nga moom mooy abul bashar, mooy baay mbindeef. Aadama moom yi nag suñu borom wàccee na woon ci moom 10 téere. Siisa mi nga xam ne moom doomi aadama moo nekkoon baayam, moo ko juróon. Siisa moom yet suñu borom wàccee na ci moom 50 téere, mooy 50 téere. Kon boo boolee 10 yi ñu wàccee ci baayam ak 10 yi ñu wàccee ci moom mi, 50 yi ñu wàccee ci moom mi, kon day nekk 60. Waaw, boolee 50 yi ñu wàccee ci siisa ak 10 ya ñu wàccee ca baayam, waaw, day nekk 60. Summa ala Idrisa, topp nekk na ci Idrisa laamun 30. Bu la neexit nga ne summa laamun topp 30 ala Idrisa, wàcce woon nañ ko ci Idris. Waaw, yonte yàlla Idris moom it suñu borom wàcce woon na ci moom 30 téere, mooy laamun. Mën ngaa wax it bu la neexee ne wa yaa un 10 ala xalilihi nekk na ca xaritam ba assaadixi kay aji dëggu unqilaa xelloof na ko. Xaritub suñ borom bi mooy Ibrahim alayhi salaam, ndax suñ borom dane wattaxadallahu Ibrahima xalila, suñ borom ci boppam moo ko def ab xarit, moo tax ñu di ko woowe xalilullah. Ibrahim moom yi nag suñ borom wàcce woon na ci moom 10 téere. Kon boo jëlee 30 yi mu wàccee ci Idrissa ak 10 yi mu wàccee ci Ibrahim, loolu day nekk 40, muy 40. Bu fekkee 60 yi nga njëkkoon a wax, kon day nekk 100. Kon moo tax mu ne fa haasi lii alxaafu mooy xaaf ga. Wa xarfu daali, xarfu daal ga nag moom yeesaru dana feeñ ramzuha ak junjam ala tawaali ci toftale. Nee na kon loolu mooy xarful xaaf bi, mooy 100 bi. Waaw, 100 yi ñu ngi noonu. Waaw, nee na xarful daal gi nag moom dinaa ko ràññeet li indi ko benn par benn. Ndax léegi boo jëlee 50 ya nga wàccee, ya nga jàppoon ca siisa muy 50, nga ne Idris wàccee na ci moom 30 muy 30, 30 bu fekkee 50 day daal nekk 80. Bu ko defee ñu wàccee ci Aadama 10, wàccee ci Ibrahima 10, kon day daal di nekk 100. Kon loolu mooy 100 téere yi. Kon yaakaar naa mën nañoo ñëw yem foofu, def bunt bi ñaari partie rek. Bu ñëwaatee nag doo ko wax kon incha allah xarfu daal boobu muy ñeenti téere yi kon ak ci ñañ ko wàccee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.